Boroomi teggin ku jege Yàlla la, ku jege yonent bi la, ku jege àjjana la, ku sori safara la. Ku amul teggin, lépp lu mu dugg Yàlla du barkeel loola. Te ki nga xam ne amul teggin, ku sori Yàlla la, ku jege safara la, ku sori àjjana la. Kon defe naa ne teggin mooy li gën a rëy. Sëñ bi nag daf koo jàngale façon jàngale wu nekk, ñu mu ko doon jàngale, mu topp leen, di leen sàmm, di leen seet ba xam teggin yooyu mu jàngale melowoo nañ ko biir ak bitti wala déet. Saa yu nekk daf leen daan jàjji waxtu woo xamee ne teggin yi mat na. Ndax yara ci jiitu ak teggin ci alxuluqul xasan bi ma waxoon, mu di jikko ju rafet. Li ci tegu mooy yéene yiw bépp jullit bu mu doon, nga yéene ko li nga yéene sa bopp.
Bi ci jiitu mooy sum noppi, wax ju bari, loo wax malaaka bind ko, te boo duggee sa bàmmeel da nga ko waxaat lépp. Loolu coono la. Boo duggee ci bàmmeel, ñu ne la li nga waxoon ba nga juddoo te jooy yi nga jooy, tàmbali na bind la nga fa waxoon lépp, fekk na lépp bind nañ ko kat, waaye da nga ko bind sa bàmmeel. Nga ne man aw ma daa, ñu ne la sa gémmiñ ji tafli di mooy daa. Nga ne aw ma xalima, ñu ne la sa baaraam bi mooy xalima bi. Nga ne aw ma kayit boo ko bind, ñu ne sa càngaay lii mooy kayit yi ngay binde. Da nga bind mboolem loo mas a wax, da nga ko bind ba mu jeex. Ñu ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi muy waxal, dana ci xalambaay ci xuri safara 70 nawet. Mu ne suñu borom bindul ci doomu aadama cër bu gën a mën a lore lamiñam. Mu ne Sidna Abubakar dañ koo bett, mu jàpp ci lamiñam di xëcc, di ko xëcc. Ñu ne ko lii nga def lu ko waral? Mu ne daf maa rotal ca rotuwaaye. Ndegam Sidna Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu mi nga xam ne bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wéyee moo gën ci jullit ñi, moo ci ëpp mbir, moo ci gën a jege Yàlla. Ndegam moom la lamiñam di rëcc ba def lu muy rëcc noonu, bay mbugal lamiñ mi di ko xëcc di ko doom, lamiñ lu doyee waar.